Ci moom par coïncidence wala parce que moom bëri na lu muy jàmb trop te jaarul yoon. Bu ci bëggee boole tamit du fay fisc moom.
Day compliqué,
Njambaar mi day gaaw a forox.
Waaw, gën
Jëwriñ daal beneen affaire la quoi.
day compliqué jëwriñ.
a Jafe jaay waxuma la tëj ay compte, mais làmmiñam sax la ñu war a tëj. Parce que yaa ngi dégg waa ji, xaw ma nag fu ñuy mujjee moom, mais
Wallaahi,
Mais foog muy wax nag de.
non, ma nga yow jaay kay moom kooku musiba la kooku moom.
Ah ah, mais foog muy wax si dëkk bi aussi, xam nga kii la, moom journaliste la, moom Madiambal.
Xaw ma.
Foog muy wax dëgg ci dëkk bi.
Ah, mais wax daal day wax daal en tout cas. Mais problème fiscal tey, yow naka nga koy jàngate? Ah, justement.
Bon, fisc, problème d'éducation la.
Ok.
Problème d'éducation la, parce que pour man état dafa war a communiquer comme ni nga ko waxee nii léegi.
Waaw, justement, way.
Ba am na jusqu'à présent Sénégalais yoo xam ne comprendre ñu lan
Comprendre
Comprendre ñu waay.
mooy
way.
Mais jëwriñ, joguma la.
fisc quoi.
Jëwriñ, chaque année ñu wax à la télévision, à la rajo, dans les journaux, def trois journées de porte ouverte. Impôt domaine ñëw toog ci centre bu ne, ubbi benn hangar ci mbedd mi, taxaw jël ñu arrêté suñu liggéey yëpp, jël ñi gën a xarañ te gën a neex làmmiñ, gën a mën a expliquer, teg leen ñu toog, ñu teg musique di wax population bi ku mu neex, xeetu impôt bu la intéressé, boo xam ne sa kii boo ñëwee toog ni man damaa bëgg ñu wax ma ci lii, ñu may lay document, wax la firnde ba mu jeex tàkk. Dinañ def une journée de porte ouverte. Crois-moi, nit ñi di la romb nii, di la romb, di la nii, mu jeex. Une semaine après nga gis ku impôt dal ci kawam, mu ñëw naan xaw ma ko, te porte ouverte bi c'était en face de chez lui.
Mais xam nga boobu, xam nga boobu fan laay waxee tey jii. Man dama, bon, quand j'étais en Italie, dama gis importance su fay fisc foofu. Lan moo tax? Parce que du ma feebaree dem hôpital, kenn du ma laaj ticket. Damay ñëw ñu xool suma yaram. Te sax li gën a garaaw, ñoom duñu xaar ba nga feebar. Boo wàccee ci dëkk bi, lañ lay utal codice fiscal, lañ lay utal, xam nga codice fiscal, carte mooy code, sa code fiscal yow boo xamante ni looy def lu wàllu xaalis, loolu nga koy defee. Ba pare wëlbati ko utal la docteur boo xamante ni yow sa koñ lay dëkk, sa quartier. Yow balaa ngay jóg dem hôpital, sa docteur ngay njëkk seeti.
Moo lay njëkk a xool.
Waaw, boo waree dem hôpital, docteur bi doog laa envoyé hôpital.
Ok.
Boo warul dem hôpital, docteur bi moom moo koy gérer pour décentraliser, pour ñu bañ a encombrer hôpital.
Hôpital.
C'est ça, c'est important ça.
C'est intéressant, tu vois.
Waay.
Bu fekkee ne dem nañ hôpital, dañuy lay saytu sa yaram, lu ci nekk ci feebar dinañ ko faj te doo fay.
Njëriñu fisc.
Loolu mooy njëriñu fisc.
Waaw, fii nag c'est le contraire moom.
Oui, mais
Mais ñuy ñëw rek, parce que tey jii ñuy dem.
Ah non, mais c'est Omar aussi, ah, ce qu'il a dit. Oui.
Man Covid bi Italie la ma fekk. C'est la première fois en Italie nu mu tuddati sunu, xam nga, maanaam gulu yi lañ ne, gulu yi mooy immigré yi ni dañuy faral di dajaloo benn fi ñuy dëkk, ni ñuy dëkkee, tu vois.
Oui.
Mais bañ ne leen confinement, toog leen seen kër ndax kii bi, dañ leen jox ay ticket, ne leen chaque semaine ngeen dem ñu jox leen ravitaillement.
Mais aux États-Unis dañ leen di jox xaalis. Au Sénégal ñun ñu dajale xaalis dimbali état bi, état bi lekk ko.
Comprendre nga?
Gars yi séddoo ko.
Non, gars yi non, gars yóbbu nañu macaroni bi de.
Ah.
Gars yóbbu nañu macaroni bi de
Léegi wuy ma,
Gaa
kanaa.
wuy ma,
yi
Ah, Cheikh Omar.
xoolal ñi nga xamante ni ñoo doon liggéey, ñi nga xamante ni ñoo doon liggéey, ñi doon liggéey di fay fisc, ñooñu dañ leen jox ay carte bancaire, ay carte yoo xamante ni chaque mois dañuy dem percevoir seen nu mu
Oui. Ñu dem.
Seen salaire.
tuddati, seen salaire, te ñoo dañ leen toogloo seen kër.
Allah Allah.
Loolu xam nga koo ko wax fayal mu fay, mais xam nga doo fay fi ba pare dem hôpital ñëwaat la jëndal ticket.
oui, mais c'est-à-dire
Léegi nag bu
Xam nga fii c'est un peu waaw,
comme moom, comme yow li nga wax.
ah,
justement.
C'est-à-dire mooy question de culture.
Tu vois,
Justement, oui.
et puis fisc buy delluwaat ci population bi.
C'est-à-dire ñun dañu am colonisation.
mais ça nous
Oui.
Sooy seet bu njëkk ba la leen wax l'impôt, l'impôt, l'impôt.
renvoie.
Waaw.
Ah,
Tubaab bi bi muy ñëw indi administration boo xam ne dañ ko jëlee ci administration coloniale.
Colonial.
Justement, oui.
Et comme li muy wax par rapport ak suñuy réalité socioculturelle. Mais xam nga man sànq dama la wax culture fiscale. C'est-à-dire comment nan la ñu mën a éduquer nit ñi sur la citoyenneté.
Justement, oui.
Nga xam ni, xam nga, par exemple ñii dañuy ñëw ak seen projet, dañuy contribuer, dañ doon cotiser.
Waaw.
Bu ñu ñëwee soxla nañ dara, ñu génnee ay lam, gars yi dem jënd ko.
Jënd waaye.
Man dama dem ba seetlu sax léegi ASC, équipe nawetaan sax dañu dem di defar ay bracelet sama koñ. ASC yeewu, waaw, defar bracelet parce que pour supporter, parce que méthode la boo xamante ni tu
Ah bon, pour supporter jënd ko. Voilà.
Oui, justement pour am xaalis mu.
appelles la personne volontairement. Xam nga bi may wax maanaam la bu njëkk ba nit mooy yor partem, wut ay milliards am wala ay mille ak fu mu ko mën a jëlee sotti ko.
Oui.
Mais lii contre effet contraire bi.
Oui, investir.
Donc ñoom ci ni ñu ñëwee nii ak capacité de persuasion boobu ñu am, War nañ ci profiter pour communiquer mieux et davantage.
Justement. Oui, voilà.
Xam nga Sonko l'avait fait en Casamance bu nekkee maire de Ziguinchor, il vient voir ñiy dawal moto yeeg yooyu, mu ne leen da ngeen war a contribuer ci dëkk bi, moo xam ndax 100 francs la par jour wala 200 par jour, loolu ngay def.
Wax ak ñoom.
Mais xam nga nit ki su ko leeree ni da nga ko nar a fayee ko, mu xam ni moom dina fay, waaye bu fayee ko li mu lay fay da ngeen koy sàcc.
Oui. Waaw, du fay justement.
Moom la jëw loolu laa doon wax, waaw.
Waaw, mais léegi moo tax c'est important que la personne qui sente que, xam nga, en Italie tu as senti que le fait de payer la fiscalité, ça va te revenir.
Oui. Oui. Justement.
Parce que dans les services sociaux de base, sur des questions de santé, sur des questions d'éducation. Mais man parfois damay ñëw toog sama copain bi, man dama ko yeb.
Yëpp mi ngi dox, transport lépp a ngi dox.
Baye Sall bijoutier la, gars yi ñëw di ko fay ak bu ñëw, ah lii dama ko, ma ne ko di nga ko fay. Après ma toog ak moom, ma ne ko est-ce que xam nga li ngay fay mooy tax tali bi lampe bi tàkk, mooy tax oto bi tali bi nga am ñu tabax tali, moo tax boo demee ci école publique bi nga fekk fa jàngalekat bi ñu fay ko, nga def ci banc bi.
C'est sama
Ma ko waxee ni que yow li ngay fay nii ci at bi dong dong ci léeg, ma ne ko boo xoolee sa xaalis bi li nga ciy liggéey mën na ay millions, mais as tuut boobu ngay génnee, 30 000 francs boobu ngay génnee, ci la ñuy jëlee baykat bi, ci lañ koy joxe subvention bi.
Mais nag
Mu demee ba comprendre, xam nga lu ma wax? Mu ne ma ah man kat xamee ma ko woon nii.
Oui. Oui, c'est que Sénégal ñoo comprendre, oui.
Léegi man comme léegi nii
mais
Dañu
laa ko xamee ñii
yow
comprendre, oui.
balaa ñoo ñëw sax
da nga baax
Oui.
man dinaa leen fay.
rek, xaaral, yow da nga baax rek parce que yooyu foofu nga ko jaarale, mais waroon nga ko am na feneen foo ko doon jaarale du fay.
Oui.
Xam na ma da nga naan ko moom la sunu ministre yi di jëlee oto 100 millions, sunu
Oui.
waaw.
député yi di am ay oto 80 millions.
Moo tax man la
Waaw.
C'est l'effet contraire, justement.
boo le dernier le dernier
Oui, c'est l'effet contraire, oui.
Waaw, mais moo tax ma ne la,
Non, mais tamit parce que tamit
C'est l'effet contraire, justement.
mais moo tax ma ne la, xam nga parfois nit dina def dara,
comprendre nga.
Oui.
mais soo ko war expliquer ne ko li muy def dafa am solo, nga xamal ko ne ko li ngay def demul fenn, dafa war a dellu ci réew mi. Xam nga man avant il était réfractaire, mais quand on a discuté, je lui ai donné ses arguments, mu xoolaat ne ma ah man kat xam mënu ma léegi nu may def.
Oui, justement.
Ma ne ko léegi bul xaar sax ñoom bañ a egsi, parce que yoon may na la ci.
Ngay fay.
Ma ne ko man tey célibataire la, maa ngi bëgg a dee.
Est-ce que xam nga ne hôpital yi léegi boo amee non.
Man liñ may dagg si impôt parce que célibataire la, réew mi célibataire moo fi dee, célibataire.
Non, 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 attendez,
Célibataire yaa fi dee.
Waaw, mais voilà, yow tey
attendez. Je ne suis pas là, non, je ne suis pas là pour défendre les impôts, mais dama lay expliquer.
Mais père defal daal, père defal daal, père defal daal, père defal daal.
Xam nga dafa nekk rek.
Non,
Ah, mais très rapidement parce que aussi, hein, voilà, heure baa oui.
Waaw, très rapidement, très bien. Je vais expliquer. Gis nga, dans le barème, non, non, barème salaire dafa am ce qu'on appelle, ah, le quotient familial.
célibataire war nañ cee xoolaat. Waaw, mais célibataire yaa ngi bëgg a dee.
Sooy célibataire sans enfant di toucher une certaine somme X.
Mais gars yi fay ko.
Waaw.
Mais gars yi fay dañuy takk jabar rek de.
Kii di célibataire, kii di marié un enfant,
Waaw.
Oui.
Waaw.
di tout di fay ko la même somme.
Jëwriñ, réew mi célibataire tekki fu
Njaate ngay yow nga am deux femmes ak plusieurs enfants, ngay fayee ko même somme X.
waaw.
Li kii di fay, li kii di fay ak li kii di fay du bokk.
Moo tax gars yi di takk rek, c'est bon.
Waaw, mais xam nga
Donc célibataire moo tooñ boppam. Et puis sax au Sénégal, président ñaari jabar, premier ministre ñaari jabar, dañu fa instauré góor gu ne am ñaari jabar.
Gars yi di takk di takk rek.
eh
lu def ko loi.
Waaw.
Waaw.
yow ñaar nga am.
Man ñaar laa am.
Yow projet
Jërë ngeen jëf, shukran.
Man ñaar laa amoon.
ñett nga am, yow projet ñett am sama maam nga, xam naa ko.
Man ñaar laa, ñoo ñaar laa amoon, Yàlla jël kenn kii. Maa ngi wut de.
Jërë ngeen jëf.
Ah, yow gëree nga.
Jërë ngeen jëf, shukran en tout cas.
Mais c'est important, c'est même ci médias yi ñu nekk, débat bi contradictoire am solo.
Waaw oui, justement, oui. Oui, c'est
Mais tey c'est important que les Sénégalais ñu dem ba am cette culture, comprendre que li may def sama réew laa koy defal, waaye tamit ñi nga xam ne ñoom la ñuy dénk réew mi, ñu bañ di toje te xam ne bu ñu dem di toje bu
waaw.
Ouais, man foofu laay waxee ah.
yàggee nit ñi dootuñu sawar pour
Oui, parce que li jëriñ wax également c'est important, waaw.
Tojo jeex na.
Foofu laay waxee ah, parce que yow mënoo
Voilà.
Tojo, non, tojo jeex
tey ji
Jëriñ wax également c'est important,
na moom.
yow tey ji mënoo dem am sa malade yóbbu ko hôpital, ñu ne la dafa war a dem defi
waaw.
scanner.
scanner wala rajo, léegi ambulance bi moo koy yóbbu, ambulance bi yaa koy fay.
Bu amul kii essence.
Ambulance bi non, yow yaay fay ambulance bi.
Njaate, sama doom moo feebar.
Oui, justement.
Waaw.
Ma yóbbu ko hôpital fii à la Médina. Ñëw ñu ne ma demal jënd ticket 5000. Ça me pose pas de problème, alhamdulilahi rabbil alamin.
Ouais.
Ma dem, ñu ne ma noonu na def benn scanner.
Ouais.
Ma ñëw, on me dit 35 000 et quelque. Alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla mën loo na ma ko.
Du yem foofu de.
Fi may toogee di faye pour ñu dem defi scanner bi, am ku yegg si ñëw, ñu jox ko ticket ne ko fay ko 5000, mais xaw na xam sama kanam.
Oh.
Ouais.
C'est ça. Moo tax aussi li ñu fay dañ ko war a.
Après dama toogee bi ma toogee, je ne souffre pas parce que j'ai sorti de l'argent pour payer pour mon fils,
Oui.
May kew.
mais je souffrais pour ce gars-là. Def naa ci li ma mën sama kéemtalaay kattan, mais maa ngay dem. Bu demee jënd ticket ba pare, s'il faudra que mu def scanner comme man wala mu def benn rajo, naka lay def?
Urgence yu ne la dama jënd ticket.
Jawrin, ça fait 2 ans, le 28 mai, j'ai perdu mon papa.
Doy na waar quoi. Oui.
Il y a 2 ans, Yàlla ko Yàlla yërëm.
Oui, c'est vrai, on s'en rappelle, oui. Ñu koy jàll.
Mais jour boobu, balaa bi mu feebaree, li ma daj ci jaabante hôpital,
Waaw, c'est compliqué en tout cas.
J'ai râlé quoi, parce que man ñëw hôpital Fann, benn chaise roulante moo fa am quoi ci accueil bi urgence.
Allahu akbar. Benn chaise roulante.
Nga ñëw nga ñëw am ñoo xam ne dañu am feebar, ñu teg leen na la ci ay karo yu sedd.
Je me rappelle bi ñu ñëwee urgence, ñu ñëw, ñu yëllax ma, ne ma non, na nga ko yóbbu fële, nu mu tudd, hôpital bu ñu am diabète fi mu nekk la.
Abbas Ndao.
Abbas Ndao. Te avant moom bi mu njëkkee feebar foofu la nekkoon, hôpital Fann, cardiologie. Nga ñëw fa, ñu daw responsabilité, nga ŋàbb sa malade, jël taxi ñëw Abbas Ndao. Ma ñëw Abbas Ndao, ñu ne ma amuñu place.
Yàlla bu la embouteillage bi sax.
Ñu ne ma amuñu place. Ma tàngal parce que xam nañ man grande gueule la, et puis su ma xëyee dinaa ko wax ci réew mi. Waa ji ñëw ba ci man ne ma non, du question de place bi sax, même bu dul place bi, fii amuñu fi cardiologue.
Oh.
Ne ma non, léegi da ngay demaat principal.
C'est tellement malheureux ça.
Nga yenn waat malade bi ñëw forcé bunti ne la fii lañ koy lijjanti. Ñu mel ni ñu la jéppi, façon garab bu ne ñu bindal la ko. Et puis hôpital Fann, li ma choqué sax, pharmacie bi pour nga dem fa da ngay dugg ci morgue bi doo génn ci pharmacie bi te yaa ngi yore malade.
Margot.
Jëwrin, ma jox la benn anecdote. Dem naa di jàngi Allemagne, ma dawal vélo daanu, ma daanoo ci montagne bi nii. Bi ma daanu matul 2 minutes, waa dëkk bi ñëw wër ma, génnee kenn ku jàng médecine si koñ bi, ñu sécuriser ma. Sama téléphone nag li ma yore ñu def ko ci mbuus, bu doon Sénégal moom sàcc Dama lay wax circuit bi, Ma la circuit bi.
Sàcc. Sàcc. Waaw.
Ma toog tuuti, ambulance bi ñëw, moins de 3 minutes bi ambulance bi ñëwee, ak beaucoup de respect, dégguma allemand, anglais lañ may laax. Ñu ne ma respectueusement: est-ce que mën nga ñu may ñu teg la ci civière? Man leen waaw.
Ndeysaan.
Est-ce que mën nga ñu may ñu ceinturer la? Man leen waaw. Ñu ne ma est-ce que mën nga ñu may ñu dugale ci, ma dugale ci ambulance, ñu dugal ma ci ambulance bi. Premier soin yi jot naa ko ci ambulance bi, mais ci biir ambulance bi man ma nekk Sénégal mosuma xam sama groupe sanguin. Foofu ci saa si capp nañ ko ba wax ma sama groupe sanguin. Balaa may egg ci hôpital bi, ñëw naa fekk lu ma 10 spécialistes taxaw di ma xaar. Bi ma egsee, barki alxuraan, biñ ma tegee ci kaw lal bi, lal bi mosuma see jóg. Service ba c'est damay ñëw, ñu ne ma tegal fii, appareil bi wàcc, ñu scanner fii, scanner, defal ma échographie, ma sopp laaj leen, ñu ne ma dañuy xool ndax sa organe yi ndax dara kiiwul. Rajo sama bassin, genou, cheville, loos. Après médecin yi xoolante seen biir mais ni ma daanoo lu tax sama dara damul, ma naan ah bu doon fee ma dëkk de boo daanoo xorom nga ci diwa kaase. Mais xam nga biñ ma fajee, faj nañ ma ba pare, laaj ma yow lan mooy sa couleur préférée, man leen bleu, ñu indil ma bandage bu bleu.
Ah bon?
Après te daanu vélo dongo. Mais après médecin bi ni ma doon toppatee, ma naan kii mbaa daf ma nopp kii, est-ce que du góor jigéen ni ñu ma doon kiiyee. Mais faj nañ ma, métit bi méttiwu ma, mais à la fin j'ai pleuré.
Ndeysaan.
Am ku ma laaj mais yow boobulee yaa ngi kaf di ree, lu tax nga jooy? Ma ne ko noonu, li ma jooy mooy amul sama dëkk quoi. J'ai pleuré parce que dans mon pays da ngay ñëw dugg ci fekk infirmière bu réew muy sinap set, nga ñëw ñu ne la jëndal ticket. Maanaam tubaab yi bu la neexee nga ne ñoom amuñu, xaw ma am nañ diine, xaw ma amuñu diine, mais yërmande gi nekk ci ñoom, fonk doomu aadama gi nekk ci ñoom. Non mais grand, notre système sanitaire là, moi je l'ai dit, ah, suñu hôpital yi c'est des mouroirs.
En tout cas beaucoup de quoi yu ñu war a
Non, xoolal.
Yeah, ma li ma doon wax.
Maanaam kenn moo ko wax quoi. Léegi nag moo tax ma ne la sànq, moo tax ma ne la jëwriñ, am na loo xam ne ci ñun la ne.
Oui.
Dama la doon wax.
C'est notre ADN quoi.
Waaw, tant que dindi wuñ ko ci ñun.
Suñu ADN bi la nekk quoi.
Non.
Sénégal ki fi mën a ne mooy ko xamul feneen. Xam nga wax naa la ko ci début.
Ku fi mën a dëkk rek mooy ko xamul feneen.
Ko xamul feneen, parce que fii moom rien n'est normal.
Mais hôpital Thiaroye, xaaral, ñaari booy doon jote sama koñ. Bi ñuy jote, kenn ki genre kaas yi la toj. Bi mu ko tojee xotti loxo moroom, ndekete fi mu ko xotti sidit bee dagg.
Oh.
Man daal fi ñu toog affaire yi mel ni raakool, ma tekki sama ceinture takk, jël booy bi yàpp ko ci sama kalandoo bi ma yàlla jagleel, jubaleeg moom Dominique, hôpitalu Pikine Dominique. Ma ñëw Dominique, ñu ne ma jëndal ticket, dama jënd bandage, ma ñëw ñu bande ko, ne ma mënuñu ko faj ñoom parce que dafa mel ni dañu laal sidit bi. Ma daw, ñu ne ma léegi nga dem hôpital Thiaroye. Ma ñëw hôpital Thiaroye urgence, ñu ne ma daggal ticket ba pare, ma dagg ticket 5000.
Encore.
Ñu ñëw xool ko ne non, ñoom seen rajo bi amuñu film, mooy bu ñu defee rajo ils n'ont pas le film.
Quoi, ouais, justement.
Léegi nu may def? Ñu ne ma CTO. Au même moment am na benn maire bu damm ci escalier ñëw, ñu ne ko moom it CTO. Léegi ma jóge ci CTO.
Yóbbaale leen ba yóbbaale.
Dem CTO. Xoola bi ma yeggee CTO, wallahi wal azim, barki alxuraan, bi may egg si maa ngi yore 7800 laa yor dese. Ma ñëw, ñu ne ma urgence ticket bi 7000 la. Ma jënd ticket bi 7000. Léegi mu des moom war nañ ko rajo, yoraguma ko. Anesthésie bi da nga ko war a jënd parce que dañu war a xotti loxo bi pour ñawaat sidit yi. Ma dem hôpital bi amul anesthésie bi, en face hôpital bi pharmacie bi amu ko. Ma dem Patte d'Oie, pharmacie ba amu ko. Fan laa mujjee dem? Garage u Guédiawaye bi nekk HLM.
Oui, je connais.
Te balaa loolu damay woo samay xarit, ku ma xam rek yoroo 20 000 abal ma, yoroo nangam. Jour boobu frais naa 82 000. Ci diggante jënd garab, jënd rajo pour que ñu ñaw loxo booy bi.
Ci benn
Heureusement ki ko doon ñëw sax ab naar la, naar yi fi jàng see.
Waaw, stagiaires yi.
Waaw, ñawal na ko ko. Après mu des rééducation bi. Tu imagines bu fekkoon ni man te man leer na ma ni booy bi yoru ko. Baayam yoru ko, ndeyam yoru ko, seen waa kër yoruñu ko. Léegi kon da doon dee nii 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 comme ça. Léegi yow nit bu feebar toppatoowu leen ko, mais li ngeen di toppatoo mooy ban ndax am na ticket wala amul ticket. Après gis nga doomu aadama, politique bu ñu mën a def ci àdduna, il faut que l'être humain soit au cœur. Donc daal Yàlla En tout cas, il y a beaucoup de choses à faire dans ce pays.
En tout cas, c'est important.
Mais tey émission bi sax na presque 3 heures de temps.
Tey neex na Jërëjëf, merci.